Ñuy ànd ceeg jàkkaarloo ak Pawlish. Pawlish daal, man dig ma rey. Pawlish, man dama xamul da ngay taasu. Man Pawlish, xaw ma da ngay way. Man daal Pawlish, xaw ma looy def.
Man damaa bëgg a yàq aar bi, aar bi rek moo ma tax a jóg pour yàq ko.
Pour lan nga bëgg a yàq aar bi?
Parce que waykat yi mënatu ñoo way lu leen neex la ñu way, waaye da nga mën a way.
Yaa ngi def aar.
Man dama yàq aar bi de, daf ma aar bi, dama ko bëgg a yàq.
Waaw, da nga koy yàq parce que boo demee bay way ay feeraay, yaa ngi yàq aar bi.
Dégg ma, yàq aar bi rek ma tax a jóg, parce que léegi dëkk bi man mii man fa laa toll ba nit di ma jooyal, man fa laa toll ba nit di ma bëgg bëgg ba yéen bëgg, te man li may way neexut, damaa dotom. Man lii way dara neexu ci, man lii way xam naa ni dara neexu ci, dara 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 neexu ci, man xam naa loolu. Li may way man dara neexu ci.
Pare ngay way.
Yàq moo tax ma xam ne Sénégalais wéruñu. Man mii su ma dee ba nit ñi di ma bëgg, ma xam ne àdduna toj na.
Yëfi dof ngay def, Pawlish.
C'est normal, parce que ana kii, ana Aby Ndour fayut te moo dàq way caat na.
Waaw, léegi lu tax nga ne Wally moo dàq way? Yow foo ko teg?
Mi ngi noonu ngay déglu tey, foo toll da nga koy, foo tourné da nga koy déglu.
Déedéet, déglu nit ki chaque jour taxu man dama bëgg nga wax ñu askan ñu lay déglu, lu tax nga ne Wally moo fi dàq way?
Parce que waaye day way njoor, di way mbàpp, di way ba fër, di njoor ca kaw, moo tax mën a way. Ñëpp a mën a way. Da maa bëgg a dugal yow, ñëpp a mën a way.
Déet, Pawlish, Pape Diouf dafa mën a way.
Ah, maa la mënul way, ñëpp a mën a way la wax de, ñëpp a mën a way.
Da nga ne Wally fi dàq way.
Man de moo ma dàqal.
Ah kay.
Man de moo ma dàqal wayal loolu, moom moo ma ko dàqal, moo ma dàqal.
Waaw kay, ñi ngi émission tire à sa fin.
Waaw, suñu yaay ji dañ koy nuyu.
Da ngay bàyyi.
Yow kii, yow da nga xam ne mënoo lii yow.
Da ngay, non, da ngay bàyyi ba abi, yow abi nga bëgg kii, abi Aji Diouf nga bëgg a kii, man di nga ko tàgg.
Di gërëm sama xarit bi taxaw.
De balaa ngay gërëm, taxawal.
Jox ko micro bi, jox ko. Ak sa tournée internationale, laaj ko projet yi.
Pawlish, say projet.